Dañu bokk gis-gis, bokk jëm-jëm, bokk bëgg-bëgg. Muy lan? Muy xeex àq ak yelleefu liggéeykat yi. Muy lan? Muy xeex lu jëmale liggéeykat kanam. Ñu xool ne jamono ji mbir yi tar na lool ci réew mi. Dàqaate bi bari na. Ñu fi dàq ci période Covid bi, kenn xamul nu mu toll. Rax ci dolli, dund gi mu ngi gën a cher bés bu nekk. Prix yaa ngi yokku. État bi ne mu ngi def, waaye la muy def feeñul, parce que liggéeykat bi yëgu ko. Boo xoolee tey salaire u liggéeykat bi ak dund gi fi mu toll ak li ko war lépp, wax dëgg Yàlla, liggéeykat yi ci génn bariwuñu, bu amee lu néew lay doon. Rax ci dolli, ngeen ne am na ñu tëju woon ak état bi di waxtaan ci mbiru jël code des investissements teg ko ci kaw code du travail. Ma bugg leen a leeral ne UDTS mi bokku ci, UTS it bokku ci. Loolu moo waral tey ñun ñu daje fii, tënk charte boo xam ne bii moo ñuy boole ngir ñuy mën di xalaatandoo, di jëfandoo. Parce que li ñu yëkkati mooy lu jëmale liggéeykat kanam, waaye du lu ko delloo ginnaaw. Te code des investissements bi, bu ñu ko jëlee yóbbu ko ci secteur yu bari, loolu mooy lor nañu liggéeykat yooyu, rey nañ leen, gën nañ leen a ndóolloo. Donc loolu UDTS mënu ci bokk, UTS mënu ci bokk. Alliance bi xeex loolu moo waral ñu sumb ko, taxawal ko bés ni ki tey. Waaw, dama ne comme que proposition la boo xam ne bii ñun bëgg nañ ko def. Xëy na am na réew yu bari, boo ko waxee ñu ne la peut-être àdduna si ñaar wala ñetti réew ñoo koy def, mais ni réew yooyu mën a ba di ko def, yeneen réew yi war nañ xalaate pour def ko. Parce que tey jii boo jëlee ku am salaire 80 000 wala 90 000 francs, nga bëgg ko fayloo location, bëgg ko fayloo courant, bëgg ko fayloo ndox, ay njàngi doomu, dépense doog di ñëw, te dépense ba gën a cher, loolu lépp boo ko cumulé, loolu dafay doon lu doy waar. Moo tax ñu ne est-ce que jotul ñu xalaat heure bu panier de la ménagère njëg gi heure bu yokkoo, ñu xool naka la ñuy yokkee ci salaire liggéeykat yooyu pour que ne ñu war ci mën a dem. Parce que aussi njëg gi yéeg toujours, salaire yi yéeguñu, loolu wax dëgg Yàlla liggéeykat bi day gën a ndóol. Loolu mooy mbir mi.
Dañoo war a dem ci base bi, parce que activiste yeeg société civile ñëpp a récupérer léegi la population, alors que travailleurs yi, domaine u syndicat la, syndicat lu mu mun ci travailleur keneen mënu ko, parce que texte yeeg yooyu yëpp ñu ko régir. Donc ñun en tant que syndicaliste waruñu toog ci bureau yi, toog ci centrale wala ci syndicat de base yi, bàyyi travailleurs yi ci seen lieu de travail, bañ leen jàppale. Dañoo war a dem vers eux, di waxtaan ak ñoom, di xool seen mbébét ak yeneen ak yeneen, comme ça ñu xeexal leen, jàppale leen. Comme tout à l'heure, liberté syndicale au niveau du Sénégal nag dafa xaw a faillir. La convention 87 98, certaines entreprises de la place dañuy bañ ay def ay élections déléguées, dañuy bañ ay syndicats, di pousser nit ñi bañ a syndiquer, lépp a ngi fii au niveau du Sénégal. Ñun nag yuuxu nañu, bind nañu, def nañ lépp, ñu ngi xaar autorités yi nag comme ça ñu wax si. Mais fu ne ñu ngi koy wax, bind nañ fépp aussi. Ñu ngi leen di xaar par rapport ak liberté syndicale pour au moins les conventions ratifiées ñu mun koo jëfal. Ba pare les conventions non ratifiées comme 189 bi mooy des travailleurs domestiques, la convention 190 mooy la violence basée sur le genre, yooyu yëpp teg nañ ko. Foog naa xëy na gouvernement bi dina si xoolaat comme ça au moins ñu ratifier ko. Suñ ko ratifier aussi ñu mettre en œuvre comme ça ñu doxal ko. Mais waxuñu ratifier rek bàyyi noonu comme convention 87 ak 98 yi nga xam ne certaines entreprises yi ñu ngi fii di def lu leen neex. Vraiment il faut état bi jàppale ñu si loolu aussi, si convention yi nga xam ne ñoo nekk fii. Ñun mobilisation syndicat yi dañoo war a mobiliser wu Xeexal travailleurs yi, parce que loolu moo tax ñu nekk fi syndicat, xeexal travailleur moo fi nekk.